Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na kon aajo faju na ci waajooju nga xam ni moom ngeen daan seen ci réseaux sociaux yi. Su ma juumul, Amadou Djiba la tudd. Weer yi ci ginnaaw gisoon ngeen ko publiquement, mu taxaw, ay nitam wër ko, muy wone ne Casamance am na beneen drapeau. Kon esprit indépendantiste mooy dagge Casamance ci Sénégal. Loolu mooy li mu doon fésal. Fekk na boobu MSDF MFDC bi nga xam ni ci la bokk, muy ay pàcc ci biir MFDC, mu am fu mu ca bokk. Ñooñu seeni jëf ci biir Sénégal, rawatina ca biir Casamance, diirub luy jege 30 ba 50 ba 40 at ñu ngi ci yi ñu nekk, ñépp gis nañ ko. Am na ci ay dëkk yoo xam ni dañoo gent, li ci faatu ci ay bakkan, li ci dagg ci ay cër, li ci tas ci ay njaboot. Loolu lu waroon a deñ la bu yàgg yàgg yàgg. Waxoon naa ko fi, bind naa ko ay yoon it nag. Wax naa ne guerre guerre la tudd. Képp koo xam ne kii nag dangaa nekk ci guerre, foog ne dañ lay invité baal, mooy xamoo lu xew. Rawatina nag koo xam ne kii li mu lay woo guerre amu ca droit. La nga war a def mooy taxaw jàmmarloog moom, lu mu jar jar ko. Benn xeex bu ànd ak victoire moo gën di bataay rek di dem, di bataay rek di dem, kenn du xam loola fu muy mujj. Te foofu la Sénégal toll ak Casamance, waaye ak MFDC. Amadou Djiba génn di wax lu ko neex, di menacer nit ñi, di gëdd nit ñi, di xoqatal nit ñi ci réew moo xam ne mii dañu ne réewum droit la. Loolu nga xam ne moom lay génn di ko wax, jàpp nañu fii nit fii loo xam ne buñ ko peesee woon ak waxu Amadou Djiba du mat xanaa moos miachar. Boo ko xaajoon 10 yoon, waxu Amadou Djiba jaa ko gën a garaaw 18 yoon. Ñu bàyyi ko ci li mu nekk rek. Man demoon naa ba mujj ma ne mbir mi nag dafa am leneen lu ci laxasu ndokk. Kon ba nga xamee ne wax nañ ñu ne jëli nañu ko, loolu bokk na ci li ñuy firndeel ci suñu ñaareelu tomb waxtaan. Mu am benn xale boo xam ne bii ci li nga xam ni moom la passager yi nekkoon ci biir oto ba wax, maanaam ña nekkoon ci oto ba nee ñu dafa jote ak benn chauffeur, ñu waxante ay kàddu, fekkewuma ko. Ña am ña fekke daal ak lañu wax, gisuma kenn ku weddi wax safaanu loolu. Mu joteeg waa ji, xam naa lii xew ci mbedd mi toujours. Léeg-léeg nit yor moto tooñ boroom oto, loolu moom du kenn lu ma nit di wax ma koy jàng man. Jaar la droite, wala mu dikk dagg la, wala mu def la façon bu ko neex. Saa yu la wiccaxee loxoom saaga na la, saa yu la wiccaxee loxoom saaga na la. Kon boroom moto yi, waaye rawatina jakarta yi, façon bi ñuy comporté woo ci yoon wi ñoom it kenn xamul lu mu doon. Waxuma ne loolu la de. Chauffeur bi itam dama yaakaar ne nit rekk ànd ak sagoom, naanul, toxul, foonul, amuli rab, nekkul dof bu ñu tëpp tëppal ba mu tane génn ñu jox ko volant, du jël oto rekk daw jaar ci doomu aadama ba faat ko. Gëmuma loolu. Bu amee mooy li may wax ci ñaareelu tomb waxtaan bi.
La ñu wax daal nee ñu waxante nañu mu menacé ko moom itam ne ko dinaa la rey. Am na ñu wax loolu, am na ñu wax loolu, waaye comme fekkewuñu, man damay téye léegi ci jamono jii ñu toll nga xam ne lu neex waay wax, lu neex waay wax ak maa fekkeek maa xam daf fee bari. Ala kulli xaalin, ak lu ñu mën a seq, ak lu ñu mën a seq warut àgg ci bakkan di faatu. Déedéet, ànd ak tayeef, parce que ku dawal oto nag dal ci nit mu yor moto wala mu yorul moto, même bu yoroon oto na yow sax mën nga koo rey gaañ ko, waxatuma laak nag. Kon yooyu yépp mooy li dugg ci li ñuy wax, ñu wàññi reewande gi. Loolu mooy suñu tomb waxtaan, rawatina nag gune yi ak ñenn ci mag ñi ak ñama ko sañ a wax, ndax reewande gi nag moom dëgg Yàlla jéggi na dayoo, jéggi na dayoo. Boo romboon ay xale fii ci mbedd mi ñuy xeex, boo leen attee mën nga caa jëlee lu la naqari. Bu ñu xeexul di jote sax, boo leen romboon di dem ñuy saagantey ndey, yow mii nga xam ne yaay seen moroom baay, duñ la ca may dara, duñ la ca may dara. Noonu la ñuy continuer di saagante. Ku am fullaak fayda nag da nga leen fay romb, da nga leen fay romb ak 100 pour vitesse nga leen di rombee, ndax bañ ñu xeex dal sa kaw gaañ la nga perte, parce que foofu la mbir yi toll. Bu njëkk da nga daan fekk ay xale yu jote sax nga gëdd kii gëdd kële, ñu teqalikoo, kii dem kii dem, parce que xam nañ ne la leen cay fekk. Mën nga sañ nga leen a dóor wala nga sol sa daal dem ba ci seeni waajur kalaame leen. Léegi koo ci tudd ay di buuru sarax, saagante ndey sa kanam moom, kooku moom dencaluñ la ko moom. Reewande du gàllaaj du njiglaay. Gune yi ci biir dëkk bi, ci biir réew mi, ku ci yebu boo xëyee suba na nga woo sa doom ba lay génn nga briefé ko, dénkaat ko su dee nit nga yow bien sûr, ndax nag yar gi moo waroon a jiitu ba nga xam ne du soxla loolu, waaye dana baax nag ba lay génn nga ne ko moytul sa bopp, mallul, moytul ma mag ñi ci mbedd mi, ndax tàngal seeni xol, wax ak mag xeeb ko ci jëmmam tax nga koy fontoo di ko këll-këllee, saaga ko, bu la neexee nga poñe ko, gësam ko, su la neexee nga dóor ko. Looloo fi nekk di. Waxoon naa leen fi ne leen gune yi réew mi ku yor lu dërëm bu ñu yaakaar wala yor lu leen mën a lijjantil bunt boo xam ni boo ko fëggee mu tijjeeku, wala nga yor doole te gën leen a soxor te doo leen yërëm, wala nga takk ndombo tànk boo ko mën a dëje ci bërëb ay bokkam dikk te du sotti. Lii ku ko amul ci réew mi gune yi këll-këllee la, te xeetu ñàkk jom la. Ñàkk jom dëgg mooy kon yooyu bu amul nga fontoo nit ki, bu amee nga topp ci ginnaawam di raay ak di tàpp-tàppal. Fi mu ne coow lee bari rek, ku la ciy fontoo boo ne woon tëll ak sab jarbaat boo xam ni ca kaw la toll, nu ko xeeti abdominaux yi génn, wax ji du sori, kooku mën na koo saagate du ŋaang, parce que coow lee bari rek nag, waaye duñu ay jàmbaar. Koo xam ni kii bu ngeen wéetoon yaag moom ci diggu mànding, ñemewuloo siggi xool ko, dajeeg mbooloo mi wala jege say bokk tax ngay wax di ko dépassé, mooy ñàkk nga jom. Waajur wu ci yarul sa doom àddina dana ko yar, te bu koy yar yéen ñaar lay boole, parce que yéen nga yendoo ak mettit, yendoo naqar, yendoo gàcce ak woy woo xam ne wii dootul fay. Yar leen seen doom yi. Bu ngeen ko deful day wéet, jooy dana ci bari lool, parce que bi muy nekk ci capp ci cecambal di tëbaka dal, di saaga nit ñi, di jaay doole, dem wut doole ba mu ba këfin di dóor nit ñi, loolu yaa ngi ciy teg sa bët. Te dóore képp ku ko sàlloo, soo moytul da nga yendu ci bërëb boo xam ne bii da nga fa wéet, parce que nit ñi léegi nekkatuñu ay nit, wérutuñu. Ngay jàpp nit dóor ko fii rek mu daanu des ci say loxo.
Mu daanu des ci say loxo. Nga dese nag problème boo xam ne doo xam foo ko yenni koo. Yaral leen seen doom yi, te it nag mag ñi nañu gën a joxe le bon exemple. Parce que comportement mag ñi aussi moo tax xale yi dañuy roy rek. Gune golo ñooyam ak seku. Li mag ñi wax la gune yi wax muy seku. Jëf yi ñuy jëfit moom la gune yi jëf rek, comme golo di imiter rek. Kon dëgg Yàlla wër nañu xoolaat suñu bopp ñun ñépp nag, seppiwuma ci sama bopp parce que kenn ku ne ci ñun loolu laal na la. Waaye gune yii boo koy seet ba ci biir sax, li ngay gën a gëm mooy yi ñuy def àndul ak xel mu dal, xel mu set. Waaye nag toxum yàmbaa mi ak naan geeg fóon gi moom kenn sañu ko miim, mi ngi am. Xanaa kay danga naan bokkuma ca, waaye mi ngi am. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.